Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi, mbokk yi, ñuy jégglu rek nag ci yeex a tàmbali gi. Xibaar yooyu nag, ponk yi ca gën a fës bokk na ci li ñu teg loxo nag, muy ay ñam yu ñu lekk di ko jëfandikoo, te loolee nag baaxul benn yoon. 8 kon tonne ci produit yi teg nañu ko loxo. Ñi ko teg loxo nag di service d'hygiène bu Tivaouane, préfet ba nag ak ki nga xamante ne nii nag moom moo jiite service d'hygiène bu Tivaouane nag, fexe nañu daal ba loolee kenn mënatu ko jëfandikoo. Nee nañ nag lu soxal jàngoro yu bari tamit bokk na ci li ko fa yombal, muy cancer ba ci jàngoro yi tension. Beneen ponk ci biir xibaar yi daañu ko dalal ci kanam tuuti bu dee yegg si ne, muy El Hadj Malick Ka. Moom nag moom moo jiite mbootaayu sàmmkat yi ci Sénégal. Ñu fas yéene waxtaanee njëgu yàpp bi nga xamante ne yokk na ba jéggi dayoo, te xam ngeen ni loolee dafay rek indi gàllankoor ci way jëfandiku yi. Dinañ waxit ci mbootaay gi ëmb parents d'élèves yi, di way juru ndongo yi ak étudiants yi. Tey ji nag la ñu doxante daje ci place de la nation ngir wax nag lu leen metti gannaaw nag ay diir goo xamante ne nii nag nemmeeku nañu ni daara yi daanaka yu bari danoo rek tëj seen i buntu, te loolu yëpp it di jafe-jafe. Fexe nañu daal ba bëgg nguurug Sénégal yëg leen ak jàngalekat yi, ñu xam nag naka la ñuy def ba juboo, ndax ñoom booy xool loolee ñoo cay gën a loru. Tey nag daanu seeti ku ñu naan Baye Diouf. Baye Diouf nag moom kenn la ci fédération sénégalaise bu football, membre la ca, waaye tamit moom moo jiite comité olympique bu Fatick. Moom moomee nag dina dellusiwaat rek ci ndamuk Sénégal di Coupe d'Afrique des Nations bi. Aminata Goudiaby seeti na ko, dina dikk ak ñun ci nataalam. Lii nag bu yëpp jeexee daan ci toftal yëglekaay ak la ñu xëyee tey jile. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndorteel li, 8 tonne ci ay yoo xamante ne nii nag dañu ko newoon dañoo taxaw ngir askan wi jëfandikoo ko, mu nekk ay ñam yoo xamante ne nag waree su ko jëfandikoo. Service d'hygiène bu Tivaouane nag moo ko teg loxo, mu ànd ci nag ak préfet ba. Fexe nañu daal ba askan wi dootuñu ko mën a jëfandikoo. Loole yépp nag fexe nañu ba nangu ko. Service régional ba ka ko jiite nag mi ngi dellusiwaat ci jàngoro yi ñu gën a nemmeeku ca Tivaouane, lu ci mel ni jàngoro yi tension yeeg jàngoro yi jàpp xol ba ci cancer bi nag. Ñu ne yi ko yombal daal bokk na ci ñam yooyu nga xamante ne nii nag baaxul benn yoon, te askan wi di ko faral di jëfandikoo. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Waa sous brigade spéciale d'hygiène bu Tivaouane teg loxo nag lu toll ci 8 tonnes di ay ñam yu baaxul. Chef brigade régionale bu Thiès ànd ceeg sous-préfet bu Tivaouane doon ko lakk nag fii ci décharge bi nekk ci Tivaouane.
Boo demee Thiès, am na quantité bu am importance bu ñu génnee aussi si bërëb jaaykat, mais tey ñoo ngi fii Tivaouane, nga xam ne vraiment ñoom aussi am na lu am solo lu ñu def, mooy fexe nañ ba génnee si bërëbu jaaykat yooyu 8 tonnes produit yoo xam ne kenn war koo jëfandikoo, te même buñ koy xayma si wàllum koppar dem na ba si 12 millions.
Agent service d'hygiène gëm nañu ne nag ñam yi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo, askan wi ñoom ñoo ci naroon loru.
Service d'hygiène daf fi nekk pour aar askan bi, parce que maanaam jëfandikoo produit yooyu dafa am ñaari gàllankoor yu mu mën a andi. Benn bi mooy loo xam ne lu tar la, loo xam ne dañ koy nemmeeku léegi léegi, mooy xeetu toxi-infection yu mu mën a andi. Mais loo xam ne duñ koy ràññee trop mooy ñu gën a dem si jamono yi, mun na am ay gàllankoor yu muy andil nit ki yoo xam ne mun na lal lu ñuy wax maladie cardiovasculaire yi et même yenn xeetu cancer.
Préfet bu Tivaouane di ko dëggal, di ñaax nag askan wi ñuy moytu bu baax yenn ñam yi ñuy jënd.
Tivaouane dafa yaatu, macha Allah. Gis nañ fi ay luuma yu bari, wala yenn sax gàmmu yeeg yenn ziar yi, wala ay foire yu mag sax yoo xam ne bii dafay nekk, te ñu bëri dañ ciy profité jóge feneen sax ñëw indi fi ay produits yoo xamante ne bii wax dëgg Yàlla baaxul ci wér-gu-yaram askan wi. Sargal ñi nga xam ne ñooy waa service d'hygiène, ñuy ay ñu jàmbaare.
Ci produit yi nga xamante ne doon nañ ko lakk fii ci Tivaouane, nemmeeku nañ lu ci bëri de ay garab yi ñu doon jaay ci mbedd mi la, te ay garab yoo xamante ne dara baaxu ci te mën naa indi loraange.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dellu wax nag ca lakk gam ca Popenguine séeréer, guddik alxames la jàpp aljuma, ñetti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñuy nag ay gone, ñoom ñëpp bokk wayjur, ñu toll ci diggante 2 at jàpp 10 at, muy lakk gu méttee métti. Ñu ne nag seen wayjur ci néeg la ñu newoon, seen wayjur wu jigéen moo ca taaloon ab sondeel ba gannaaw bi nag jéyee joojee am, ñu di ko naqarlu bu baax a baax ca diwaan boobee. Abdourahmane Diallo.
Naqar ak tiis ci village Popenguine Séeréer, rawatina ci quartier Càmbox. Ab lakk moo fa am, ñetti nit daal fee ñàkk seeni bakkan. Ay xale lañu, ñoom nag ñoo bokk ndey bokk baay.
Taal bu ñu gis la rek ay yuuxu, ñi war a jóg yëpp jóg defi seen manin bi ñu mënoon yëpp, mooy ne jël ndox sotti, jéem a fay safara comme niñ ko xamee. Ci fi ñu ànd ak suñu xel itam en tant que délégué de quartier. Ma woo commandant brigade immédiatement, ñu woo sapeur pompier. Ñi fi ñàkk seen bakkan itam ñett lañu, muy ñaar yu jigéen ak kenn ku góor. Ah, ki fi fete mag nag war na am ci 10 at daal ci natable ba ay 12 ba ci 3 ci li ñu natable. Ah, ki ci topp itam ci 2 atam war na ko mën a am. Ñetteel bi itam feroot na.
Seen yaay fi mu ne nii nag kenn mënul wax ak moom ndax mettit. Moom sax bi làkk bi doon am newuloon ci kër gi. Soxna soosu ci lu yàggul dara ñàkk na ñaari waajuram ak boroom këram.
Waajur bi fi desoon mooy ku jigéen ki leen meññ, moo fa nekkoon comme ku des njaboot bi, ndax moom moomu papam dundatul, yaayam itam dundatul, borom këram dundatul, mu ñibbi sa kër papam. Ah, ci génne rek xam naa dafa génne loolu am ci gannaawam.
Ñu jàpp ni làkk boobu mu ngi jóge ci ab bougie bi nga xam ne moom la ñu taaloon ci biir néeg bi, waaye ñi di gendarmerie bu Popenguine ubbi nañu ab l'enquête ngir ñu mën a xam lu gën a leer ci mbir moomu.
Mangook ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, muy rek kuréel gi nga xamante ni moo ëmb mbootaay waaye juru ndongo yi ak étudiants yi, tey ji nag la ñu joxante daje ci Place de la Nation ngir nag yëglu. Ñu ne jàngalekat yi ak nguuru Sénégal daal la ñu bëgg ñu jël seeni responsabilité ci lii xew, ndax gis nañu ni ak diir a ngi nii nag daanaka daara yu bari tëj nag seenu buntu mbaa boog ñuy def débrayage, maanaam di wàññi seen yoxo bu baax a baax ci njàngale mi. Loolu yëpp nag ñu ne dafay gàllankoor ndongo yi te ñoom nag duñu ko seetaan benn yoon. Kon nag seen mouvement bi tey jii la ñu ko jàpp, ni ma ko waxee léegi, ci Place de la Nation. Ñu des ba tey ci wàllug njàngale mi, yegg ba ci daara ju kawe jooje ñu du Assane Seck neew nekk ca diwaanu Ziguinchor. Foofee nag professeur ya ñooy yëglu, ñu ngi doon janoo ak taskatu xabaar ya. Li leen métti nag bokk na ci kenn ca ñoom ku ñu ne dañu ko dàq, ab soxna la di professeur foofee ca daara ja. Ñu ne nag dàq la boo xamante ne daal teguñu ko ci fenn, mu mel ni rek kon ci maay tey la ñu ko teg, muy seen kàddu ñu yëkkati. Boubacar Diassi la ñuy fekk ji foofee ak Lamine Mandiang.
Ay professeurs yu université Assane Seck de Ziguinchor ñoo jano fii ak taskat xibaar yi ngir ñaawlu li ñuy tuddee licenciement abusif ci kàllaama nasaraan, maanaam dàq bu yenniwul benn maanaa bi ñu dàq seen benn collègue bu jigéen bu nekk ci département histoire et civilisation.
Dafa am sunu benn collègue boo xam ne dañu jël bëgg koo dàq, dàq nañ ko sax daanaka ci loo xam ne teguwul fenn, teguwul fenn, ndaxte li nga xam ne si nañ sukkandiku pour dàq ko dafa amul. Ku toll ne enseignant chercheur boo koy dàq da nga koy teg ci yoon yu leer ak base yu leer.
Professeur yi di wax fii li ñu tuumaal seen boobu la collègue.
Dañ koy tuumaal ne waxtu yi muy jàngale moom moo motul, def fii absenté te du tàggoo. Ñu ne que moom day dem ñibbi balaa université di tëj.
Waaye nee nañu duñu yemandi ci ñaawlu dong joojule licenciement.
Am na ay yu xew yu garaaw yoo xam ne ñun dem nañ ci porter plainte te dara xewul. Bii nag ñu ngi ñaan rek ñu toppale ko ba fii mbaxane doonee benn. Beneen bi mooy dinañ saisir aussi Cour suprême, parce que bu jëlee fekkente ne ci yenn grade yi lañ nekk, Cour suprême rek mooy mun a trancher affaire université, te loolu nag ñoom moom mi ngi ci.
Ñu jàpp ne professeur yi ñu ngi wax fii ci turu ab kuréel bu ñu taxawal ngir aar yenn ci seeni àq ak yelleef ci biir université Assane Seck bu Ziguinchor.
Boubacar Diassi, ñu lay jaajëfal. Cheikh Alioune Badara Bey nag moom mooy maire bu Diamaguène Sicap Mbao. Samp nañu ko nag ngir mu mën a tàmbali liggéeyam. Liggéey boobee nag mu ne ci li muy njëkk a jublu daal mooy wàllu transparence. Bu nu ko déggee nag, lépp loo xamante ne aw yorin la, dana fexe nag ba mu leer naññi. Waaye nag dig na askan wa ne 6 weer yu ne dana janoo ak askan wa ngir nag ñu xam ñoom it ni wàllu yorin wi nag seen loxo itam daf caa war a ne. Maire ba loolu moom mooy yéeneem. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Fall ak Pape Fall.
Waaw, li ñu war a indi ci wàllu transparence mooy lu mel ni li ñu def tey, parce que tey bi ñu falee Premier acte bi ñu posé mooy suñu premier conseil municipal lañ doon def, te premier conseil municipal boobu may nañu def ko en direct. Donc bëgg nañ lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu budget, population yi xam ko. Lépp loo xam ne dafa jëm ci ay projets yu ñu prévoir, population xam ko. Lépp lu ñuy planifier, muy lu mel ne budget participatif, nga xam ne dañuy njëkkee ci askan bi, laaj leen seeni soxla, wax leen alal ji ñu am nu mu toll, ba pare wax leen ni ñu koy répartir bu ñu demee ba def planification opérationnelle boobu nga xam ne ci conseil municipal bi lañ koy def. Wax nañ ni ci première transparence mooy première chambre bi à Diamaguène Sicap Mbao, ce sera un cadre de concertation boo xam ne lépp luy sensibilité dafay nekk, wax ba pare ñu doog a indi ci conseil municipal bi, ñu càmbar ko, doog a voter budget. Wax naa ni l'organe de décision, c'est le conseil municipal. Moi, je suis l'élu, je suis le maire, mais je ne suis que l'exécutif local. Je ne peux pas exécuter au-delà ce qui a été prévu par le conseil municipal. Donc loolu ñu leeral ko, que li may décider di ko doxal wala ma koy jëf du weesu li nga xam ne moom la conseil municipal bi doxal, moom la dogal. Aw ma ay pouvoir yu weesu li nga xam ne moom la def. Donc loolu.
Njaareem foofe nag ñu ni ay jafe-jafe bari na fa, lu ci mel ni ndongo ya bu ñuy jàng tey jilee dañuy fay def rek ay classes yoo xamante ni nag ay classe néggandiku lay doon, muy abri provisoire yooyee lu fa am la, waaye wàllu wér-gu-yaram ga daf fa sooxe. Maire ba ñu fa nekk nag tey ji, maire ba ñu fa teg tey jilee, nee na nag yéene mooy fexe rek ba songu liggéey boobu, waaye tamit fexe ba taxaw ci beneen jafe-jafe askan way jànkonteel, muy ñàkkum ndox mu tarma. Babacar Diouf, Ndonga Ndiaye.
Bari waaye abri provisoire yi ci école yi ak ñàkk gu ñu ñàkk barabu fajukaay boo xam ne nii dafa bokk ci public bi, nekk na lu jaaxal maire Ngoye bi nu fal bees.
Muy ñu gis commune bi ba léegi mu ngi am abri provisoire, te loolu yaakaar naa bokk na ci li Ngoye ñëpp war a ànd xeexandoo. Yaakaar naa ne paj mi aussi, ku ne gis na ne Ngoye dafa manqué dispensaire public, hôpital privé lañ fi am, kër sœur yi la ak ay poste de santé. Suñu mbëbët mooy ñu yëkkati ko ba niveau bi gën a kawe. Nawetaan yi at yi passé yëpp Ngoye amul nawetaan. Loolu jeunesse bi yëpp naqarlu ko, jeunesse bi yëpp ñaawlu ko. Ñun en tant que jeune ñu ñëw, Yàlla dogal ñu nekk maire.
Fexe nag ba ndox mu sell am ci dëkk yëpp ak dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaan bi di commune bu Ngoye ci département bu Diourbel am courant. Serigne Modou Ngom ne lii dina ci xar tànku tubéyam.
La bokk ndox mi, ku ne xam na ne ndox mooy lépp. Dëkk bu amul ndox kenn mënu fa tudd développement. Kon Ngoye yaakaar naa ne balaa ñuy wax dara, ndox la ñuy njëkk a song, fexe ba fu population bi fu waay nekk boo soxlaa ndox mun cee jot. Courant bi tamit, ku ne xam na ne tey àll bi yëpp dafa war a am courant comme ni ko ville.
Maire bu bees bi ak ñi nga xam ne moom lañ faral ci wàllu politique jël na ñaari poste adjoint wu maire jox ko ñi nga xam ne ñooy kuje gi. Lii di wane rek ne seen dëkkin dina war a mën a neex.
Maître Amadou Ka moom la ñu teg ci bopp conseil départemental bu Linguère. Moom it mi ngi wax rek li nga xamante ni moom mooy yéeneem ca Linguère, te muy nag fexe ba gën a taxaw ci jafe-jafey askan wa. Bokk na ci samp nag ab usine boo xamante ne dafa yëngu ci liggéeyub meew, ab scanner mu ne dana ko jagleel kër docteur boobu ñu duppee Magatte Lô ba ca Linguère. Naka noonu it fexe ba teg koppar lu toll ci 60 million, mu ne dana jëm ca ndaw ña ak soxna ya ngir ñu mën a moom seen bopp ci wàllu liggéey. Maître Amadou Ka, njiital conseil départemental bu Linguère, ñu teewlu ko ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Nun maintenant conseil départemental dañuy li ñuy def mooy def ay action yi nga xam ne mooy mottali action yi nga xam ne moom la état bi def. Comme defar nañ benn SAI bu mel nii boo xam ne moderne, dañuy ut scanner def ko ci biir pour que population yi bañ a déplacer pour def defi scanner Louga wala ñu def defi Touba. Bugg tabax benn usine bi nga xam ne lépp lu jógee ci soow dañ koy traité foofu. Nañ en place benn fonds de 60 millions bi nga xam ne c'est destiné ci jeunes yi ñoo ko tax a jóg pour ñu leb foofu xaalis liggéey ak jigéen ñi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu que conseil bi def encore mieux. Couleur dootul couleur du am. J'ai déjà annoncé la couleur. La minorité dafa war a respecter majorité bi, majorité dafa war a respecter minorité bi. Opposition bi dama leen tàllal suma loxo, tàllal société civile suma loxo, tàllal ñëpp loxo pour que ñu mën a développer département bi.
Ñu wutali Guédé village, ma nga ca diwaanu Fouta. Lu toll ci 42 ci dëkk nag ñoo fa ne, waaye teewul dëkk ba ña ngay jànkonte lay jafe-jafe yu tar, muy dëkk yooyu nga xamante ne tey nag daanaka ñoo nekk foofee. Wax naa ko, ñu toll ci 42, ñàkkum ndox lu ñuy dund la. Ñu ne ñeent ci cours d'eau ma nga fay jaar, te taxul nag loolee askan moo mën a jotee ci ab ndox ak yeneen jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Oumar Baba Ba moom mooy maire bu yees ba, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Doléance dëkk yëpp, soo xamee ni commune de Guédé village 42 villages la ak 127 hameaux. Dëkk bu nekk fii ci commune de Guédé village dina am ndox, parce que gis ngeen soo demee jéeri da ngay gis ay charrette di yëpp pour si 10 kilomètres di indi ay ndox pour nit, pour ay nag. Loolu duutul am. Loolu laa engagé wu, même suñu deful 100 %, on fera 95 % incha Allah. Foo naa ci Sénégal yëpp, ñun rek ñoo am commune bu am quatre cours d'eau. Donc dina baax pour adduction d'eau bi, dina baax aussi pour mbay mi, parce que mbay mi gis nañu ñu bëri fii ay 20 ares, 30 ares la ñu yore. Loolu soo fayee coût kii, coût ndox bi ak hydraulique bi, dara du la des, électricité bi. Donc ñun lu ñuy bëgg a liggéey ak état bi ak SAED par exemple mooy kër bu nekk am hectare wala 50 hectares.
Ñu des ba tey ak maire yu yees yi nga xamante ne ñu ngi leen di nag samp boobu ba tey ngir ñu mën a tàmbali seenub liggéey. Bokk na ci président bu conseil départemental bu Bakel, moom moomeet daal di nañ gannaaw ba ñu ko fale, préfet Abdou Khadre Diack moom moo ko daal di samp ca toogam goobu ngir mu tàmbali liggéeyam. Moom it Mapate Si la ñu koy wax. Nee na nag li ko njëkk a yitteel bokk na ci wàllu wér-gu-yaram bi, njàng ma ak xëyut ndaw ña. Ñu teewlu ko ak Alhassane Ba.
Bi nga xam ne lépp priorité la, ndax boo laalee santé, boo laalee éducation, boo laalee politique de jeunesse, fépp foo laaj ci biir département bi priorité la. Li ko taneel tuuti sax mooy bi le président Macky Sall accédé pouvoir en 2012. Priorité bi mooy employabilité des jeunes. Xam nga nit ñi dugg ci gaal yi naan Barça wala Barça. Ñun tey te ñun li porté suñu candidature xale yi. Na mbir moo xam ne diis la jox ñi sell naan jox département bi boo fa demee.
Ma ngoog, ñuy jéggalu rek ci jafe-jafe boobu nga xamante ne am nañ ko ci wàllu dégg-dégg bi. Mbootaay yi nga xamante ne nag ñoom ñoo ëmb soxna yi, ñoom nag fi mu ne teg nañu gët nag mairie yi ak ñàkk sàmmonte gi léeg-léeg ak parité boobu ñuy wax, muy yemale góor ñi ak jigéen ñi ci rek. Kon barab yooyu nga xamante ne nii nag dañu fay jëlee ay dogal lu ni mel moo tax nag ñoom ñu daal di teel a soobu. Bokk na ci COSEF mi nga xamante ne nee na nag fi mu ne nii daal dinay tàmbali sax nag di teg ay huissier yoo xamante ne dañuy dem di xool mairie yi ana kan moo ci sàmmantewul ak parité boobee. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne bëgg nañu daal ñu sàmm ko, bëgg nañu ñu respecté ko ci li nga xamante ne moom la ñu waxante woon. Pape Fara ñi ngi la ñu ciy àndal.
Ñàkk respecté parité ci bureau municipaux yi ak départementaux yi, loolu nag jaarul yoon. Bu ñu sukkandikoo ci COSEF ne dañ koo war a jooyanti. Mbootaay bi jàpp ne ay jafe-jafe yu bëri la ñu nemmeeku bi ñuy nag teg maire yi ak ñii di adjoint.
Biñ ko jëkkee appliqué, dañu defee woon ni que dinañ ko respecté, parce que la loi, c'est fait pour être respectée. Mais comme bi ñu gisee ni respecté wuñu ko, Observatoire national de la parité bi nga xam ne moom lañ fi teg pour mu saytu loolu dafa lëkkaloo jigéen ñëpp pour que bii yoon ñu daas fanaanal, parce que lii bu depuis longtemps lañ ko commencé di ko liggéey.
Te sax arrêt numéro 2 8 01 15 bu Cour suprême moom réglé woon na ko, bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bii di Ndiaga Sylla.
Maanaam bi ñuy njëkk a def élection locale 2014, amoon na ay réeroo ci ay xalaat ba ci tax juridiction yi. Loolu moo taxoon cour d'appelu Kaolack moom dafa njëkkoon a àtte wax ni kenn du respecté maanaam parité bi, ndaxte parité bi ci liste yi, élection liste la. Et ñoom dañu jàppoon ni maanaam maire bi ak adjoint yi bu ci nekk candidature individuelle la. Mais tey ba ñu demee ci kuréel gu mag gi di Cour suprême, Cour suprême moom dafa wax àtte Wax ni maanaam dañoo war a respecter parité, mu ordonné woon d'ailleurs ñu reprendre élection bi.
Ay recours ngir ñu annuler bureau municipaux yi tàmbali nañ ko, même sax buñ jàppee ni dinañ am ay jafe-jafe yu bëri ci yoon bi.
Li nar a xew mooy dañu nar a am ay recours yu bëri et loolu dafay tàddal ñëpp, parce que fii ak 3 weer jëm 6 weer dañu nar a reprendre en fait donc élection yi, et su boobaa alors que nit ñi dañu war a jublu ci élection législative yi.
Recours foo xam ne mën nañ fa dem tegaat fa yëf bi pour que ñooñu aussi jël li nga xam ne les mesures adéquates yi nga xam ne wala des décisions de justice ba nga xam ne parité bi dina dellu si. Yooyu nag ñoo ngi ci bu baax. Waaw, procès-verbaux yi moom da ngay dem ñu naan la demal préfecture, nga dem préfecture, préfet bi ne la doo ko fi déposé, dellu si nga jël. Mais ñun yooyu yëpp dañ ko liggéey. Ñu jël huissier yi, huissier dañu dem constaté, ñëw def seen këyit, ñu booleeg suñu këyit daal di koy yóbbu.
Parité bi kenn respecté wu ko ci administration bi gannaaw 2 ay bés rek bi ñu amalee lii di élection locale yi. Mbootaay jigéen yi nag di yaakaar ci li nga xam ne moo nekk yoon fii ci réew mi mu daal di nag dindi jafe-jafe yi ñuy mel daal di koy àtte.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Pape Fara Ñing. Ni ñu ko waxee woon ci ndoorte li, El Hadj Malick Ka la ñuy dalal, mu jiite nag ndawi éleveur yu Sénégal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, El Hadj Malick.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Ma ngoog, ñu wax rek ci yàpp bi nga xamante ni cher na ba jéggi dayoo, ñu ngi ci kilo 1000 ci réew mi fi mu toll nii. Lan mooy xew? Yi fi metti na.
Waaw, jàpp naa loolu jafe-jafe la. Di rafetlu seen liggéey bi ngeen di def, di ñaan enseignants yi ak parents élèves yëpp ñoom ñu woo xale yi, ñoom ñu delluwaat si école bi. De ñaan gouvernement de Sénégal ñoom wax dëgg yàlla ñoom ñu taxaw si. Di ñaanal sunu lion yi, jàmbaar yi nga xam ne vraiment def nañ ko, di leen féliciter. Coupe bi nga xam ne moom vraiment def nañ si liggéey bu extraordinaire, Sénégal yëpp di leen féliciter ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waaw, yàpp bi jàpp naa tey si marché bi boo demee ndawal bi seer na trop. Boo demee ñu koy jaayee ay junni, 4000, 3500. Te jàpp naa loolu ci opérateurs yi am na lu ñu xam ne déggoowuñ ko ak nga xam ne moom moo jiitu élevage bi, mooy ministère de élevage. Parce que moom problème si biir problème yi. Parce que lu bari moom du ko def, parce que jàpp naa boo nekkee ministère élevage dangaa war a diisoo ak opérateurs yi ak ñi nga xam ne vraiment ñoo yor jur yi. Kon boo nekkee nga xam ne yow da ngaa nekk quelqu'un nga xam ne yow sa bopp rek nga nekkal si ministère de élevage, vraiment loolu doxalul ministère de élevage.
Diisoo si lan? Lu ngeen di ñaxtu exactement ba tax yàpp bi tey egg ci ndawal li egg ci njëg loo xamante ne jéggi na dayoo?
Xam nga yàpp bi, xam nga am na nag nga xam ne dañuy jóge ay Mauritanie, jógee Mali di ñëw. De gis nga fan yi jafe-jafe bi am diggante Mauritanie doo Mali ak sa Sénégal. De ñoom ñu téye seen jur. Jur yi ñu ngi ñëw sax, kon fi ñu koy jaaralee moo jaarul yoon, parce que dafa war a jaar si frontières yi. Kon ñoom duñ ko bu jur yi bu jógee foofu di ñëw.
Fu muy jaar?
Waaw, am na fi nga xam ne dañ koy jaarale foofu, bëgguma ko personnalité débat bi. Am na fu ñu koy jaaralee jaarul yoon. Te jàpp naa bu état de Sénégal, bu président de la république dugalul si loxoom, jàpp naa affaire bi day gën a.
Xanaa da nga leen koy nëbbal? Li tax nga ne doo ko dévoiler wala da ngay bañ ñu jaare
Xam nga ñu ngi ñëw.
Ñu kari leen ca yoon boobu ngay bañ.
Non, duñ ma kari. Man ku ma xam ne man Serigne Touba Mbacké laa gëm góobu kenn.
Waxuma loolu, fi xar yi di jaar laa la wax, waxuma la koo gëm.
Waaw, nag yi fu ñu xam ne am na nga xam ne dañuy raawale jaar si ndox yi. Dem ay 15 jours, 14 jours doog a jéggi. Waaw, ñu bari xam naa ne amuñu information yooyu. Loolu moo tax sax loolu tane kono yàpp bi waroon na dem ba 7500 ba 8000. Te xam naa ne bu président de la république taxawul si affaire bi, parce que ministre boo ko falee doxalul affaire bi mu war, waroo dem si ministère bi rek laaj yow lii la la demee, dangaa war a dem si éleveurs yi nga laaj leen seen problème.
Waaw.
Parce que jàpp naa ministère bi mënul
sax exactement problème yooyu sax exactement laa bëgg nga dellusiwaat ci, parce que tamit il faut que nit ñi xam lan mooy jafe-jafe bi, lan mooy problème bi exactement, lan ngeen bëgg ñu taxaw ci pour que yàpp bi, ndawal li quand même njëg la delluwaat ca na meloon, parce que fi mu ne nii tey jii mën nañoo wax ne ku sa gafa disul lool lool nga jotee ci ndawal dana xaw a jafe.
Waaw, xam nga li si xew, li fi xew fan yi bokk na si affaire Mali bi, loolu gën na seeral yàpp bi. Waaw, loolu bokk na si jafe-jafe la. Beneen bi, xam nga lu bari doxul si réew mi, si secteur élevage, parce que bi ministère bi toogee ba léegi dara doxul si élevage. De loolu xam nga jafe-jafe yu bari mu ngi si élevage. Mooy lan? Mooy Même vétérinaire yi nga xam ne dañuy dem di piqûre nag yi, dañ leen yokkaloon. Xam nga dañu war dem retraite 55 ans, di leen yokkal 5 ans, yokkaat leen 300, mooy 63 ans. De 63 ans, est-ce que kooku mën na daw di piqûre ay nag? Xam nga loolu mënul nekk. De am na ñi nga xam ne dañuy jàng am xam-xam, ñoom ñu ngi leen di xaaraloo.
Yenn saa yi ngeen pikiral seen bopp de. Day arrivé.
Waaw, parce que yow bu amul lay nàmp maam.
Waaw, léegi est-ce que pikiral seen bopp boobu jaadu na aussi?
Loolu yëpp ñàkk compétence.
Donte ñàkk, donte yàpp bi moo ñu fi réunir, mais piqûre bi nga wax moo tax sama ma attirer sa attention ci loolu également, que léeg-léeg yéen tamit ngeen def noo xam ne nii yéenay pikiral seen bopp, mu mel ni kon jëli vétérinaire bi xëy na am na lu ngeen xaw a sakkanal tuuti.
Waaw, parce que xam nga lu non, xam nga loolu, boo soxalee nit moom moo ko war a def, defu ko, bu yàggee da ngay defal sa bopp. Parce que même forage pastoral bi, boo demee forage pastoral yi, forage yëpp dafa daanu. De amul vraiment di ñaan président de la République si loolu na fi gën a taxaw, parce que ñun vraiment ñun am nañu jafe-jafe si wàllu élevage. De boo taxawee wax ko, ñoom ñu sosal la, inventé la. De loolu man nag jàpp naa, waxoon naa ko si plateau bi, ba ma demee bi nga xam ne yow gis naa ministère bi nga xam ne vraiment affaire bi dëggul, man damay taxaw wax ko, parce que man Yàlla laa gum.
Dañu doon wax fii ay jamono, ay at ci ginnaaw, ne Sénégal dañu bëgg def kéemtalaay kattan ba wàllu sax tey ji jur gi nga xamante ne dañ leen di jéggaani dootuñu ko def. Ñi ngi ko doon wax fii, kilifa yi taxawoon nañu wax ci autosuffisance ni ñu koy waxee ci wàllu lu ñuy lekk muy ceeb beeg yooyu. Noonu itam lañ ko doon waxee ci wàllu yàpp bi. Xanaa loolu Sénégal moom mënta egg foofu.
Waaw.
Dem ba nga xam ne dootul jéggaani ci lu bare bari.
Xam nga Sénégal naroon na yegg foofu. Le ministère époque bi fi nekkoon, Aminata Mbengue Ndiaye, bi mu liggéeyee liggéey bu extraordinaire, moom commencé woon na liggéey loolu diis ak opérateurs yi, demoon na fi nga xam ne yow vraiment tane woon na. Bu jëloon yoon boobu, kon yoon boobu dañ ko wàcc, ñu dem beneen yoon. Yoon bi ñu nekk nii man xaw ma ko.
Xamoo ko. Luy solution fi mu nekk nii?
Solution bi kay ñu utal vraiment ministère bu bees bi nga xam ne am na compétence, mën noo waxtaan ak opérateurs yi, toog ak ñoom, laaj leen seen xalaat, vraiment régler problème bi, parce que lii moom jëmul kanam.
Léegi opérateurs yi ñoom également, ñoom tamit seen wàll lan lañ war a def? Parce que tamit bu fekkente ni gouvernement bi am na ci part de responsabilité, opérateurs yi tamit ñoom aussi am na loo xam ne seen wareef la ci yëf yi.
Waaw, opérateurs yi moom li ñu war a def ñoom ñu ngi koy def. Parce que yow sa bopp xam nga ne opérateurs yi ñu ngi dem di jëli ji ay xar, di jëli ji ay nag. Li ñu war a def ñoom ñu ngi koy def. Xanaa kay état Sénégal gën leen jàppale. État Sénégal nag wax dëgg Yàlla, parce que même état Sénégal déggoon naa fi ñu ni génne nañ 300 millions jox ko organisateurs yu éleveurs yi. De man personnellement waxoon naa ko fii, man gisuma ko. Amul benn éleveur bi nga xam ne vraiment wax na ma yow gis nga financement de bu, parce que loolu bokk na ci problème bi, parce que même ministère bi buy dem duñ koy recevoir soit si i éleveurs yëpp war a daje, day tànn ay ñetti syndicat wala ñaari syndicat, ñooñu lay àndal, ñooñu lay waxtaanal. De loolu feeñ na si lu bari. Même sur théâtre bi amoon bi ñu doon def, bi ñu koy woowee journée élevage, man théâtre laa ko jàppee.
Mais est-ce que
mooy bi amoon Daara Jolof, loolu avant président jël discours fekk ñëpp dem nañu. De loolu.
Mais est-ce que éleveurs yi am na déggoo ci seen biir mbaa ci wàllu woowu?
Non, déggoo ma amul foofu.
Waaw, parce que tamit quand même gouvernement bu wootee tamit dina am ñu wuy ji, xëy na dina am ñoo xam ne des nañ gannaaw.
Xam nga ñi nga doon gis ñoom ñoo waxoon Kayel, ñoo waxoon Ranérou, ñoo waxoon Kolda, ñoom rek ngay gis ñu ngi wax foofu, taxaw di tàgg président, di ko wax lu mu bëgg a dégg. De Yàlla xam na ne loolu fekk demewul noonu. De loolu xam nga loolu moo yàq élevage.
Est-ce que du ngeen commencer d'abord kon comme li nga wax, pour par commencer d'abord ci nekk benn ba noppi doog a def ay jéego pour wutali nguur gi? Est-ce que foofu aussi amu leen problème yi ngeen war a régler ci seen biir?
Non, lii dëgg état bi bu xamee, xam nga état lu mu bëgg a xam-xam ko. De bu dee fii jaarul yoon, état bi bu ko bëggee régler, régler ko léegi nii. Dégg nga, état du Sénégal li mu war a def
lu jëm seen ànd nag du état moo koy régler, pour man yéen la ci seen biir. Lu jëm ci ngeen nekk benn, kooku quand même état du moo koy régler.
Waaw, Xam nga man tooga fi toogaay état.
yéen a ci dogu daal.
Man damaa toogaay fii syndicaliste bi zone éleveur yu Sénégal.
Moom laa la wax.
Waaw, man xam nga ki ngay fay salaire. Ki ngay fay salaire, li nga bëgg a dégg rek moom la lay wax, du la wax dëgg bi fi nekk. Xam nga ministère de élevage bu demee bi nga xam ne yow booy jëlee ay parole di wax, ñoom ñu indi ay force de l'ordre génnee la foofu, ñu ne la yow waroo fi wax, parce que de aussi foofu élevage la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que Service élevage moo leen di fay.
Laaj bu mujj bi, mbaa yii moom bu dakkulee tabaski bii di ñëw, bu ci Yàlla àndee, du ci indi gàllankoor?
Jàpp naa de bu soobee borom bi, bu président ci taxul. Jàpp naa xar du am. Loolu man maa la ko wax de, bu ma la ko waxee rek war nga xam xar du am, parce que yow xam nga ma si wàllu élevage wala xam nga ma si wàllu joxe ay xar, parce que vraiment loolu état bi, man maa ngi ñaan président de la république moom mu teel si taxaw. Te aussi maa ngi ñaawlu leader politique yi nga xam ne dama ñëw fii dama wax si affaire politique tuuti.
Non, politique bi nag moom tey dañ koy bàyyi.
Waaw, léegi Waaw, léegi ñoom nañu respecté askan Sénégal yi.
baal ñu ko rek ba beneen yoon. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Politique bi moom dag ñu koy jéggal ba beneen yoon. Ñu lay jaajëfal. Mu nekkoon El Hadj Malick Ka, may fàttali nga jiite ndawi éleveur yu Sénégal. Ñu doon waxtaanee ci njëgu ndawal bi nga xamante ne dafa yokk ba jéggi dayoo. Ñu yegg ba diwaanu Kolda, wax foofee nag ci ziyaara bu Medinatul Ouda. Medinatul Ouda nag ña ngi fay amal ab ziyaara at mu ne daanaka la ñu koy def. Ziyaara ren ji nag def nañu ci ay ñaan yu baax a baax. Ñaan yooyu nag liñ ci jublu rek moom mooy jàmm delsi ci réew mi, jàmm delsi ci Afrique sowu jant, ci gise Guinée Bissau naka noonu. Abdoulaye Diallo.
Ca xumbute yi la ay taalibe yu Madinatul Xuda amale seeni 36e édition bu seeni ziyaara annuelle. Ñoo ngi amal xew-xew diine bi ci teewaayu Cerno Ahmadou Balde, xalif général bu Madinatul Xuda. Ziyaara bi doon occasion pour waa Madinatul Xuda ñu daje mbooloo, boole seeni xol te sàkku ñaan ci suñu borom.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ziyaara bi de lu rëy la ci Fuladu, ndax mu ngi tax mbokk yëpp ñu ngi fi daje. Ku xamoon, ku xam, ku géejoon gis mbokkam, boo fi ñëwi daje ak sa mbokk. Même foo fi daje ak kenn, boo ko laajee, bu ngeen waxtaan rek nga xam ne sa mbokk la. Loolu lu rëy la, surtout jullit yu mel ni daje fii. Fuladu bi yëpp daje na fii, bu Sénégal bi, bu ñaari Guinée yi ak bu Gambie bi.
Pour nous, cette ziara est d'abord le signe de l'unité du Fouladou autour d'un guide religieux qui s'appelle Thierno Amadou Seydou Baldé. Parce que c'est le Fouladou au-delà de la région de Kolda, de la Gambie aux deux Guinées, qui se retrouve ici annuellement.
Ziara annuel bu Madinatul Xuda day dalal at bu ne ay askan yu takku yi bàyyeekoo ca Guinée Bissau. Mu waral waa Madinatul Xuda amal ay ñaan ngir dal mën a xew ca Guinée Bissau.
Xam nga Guinée Bissau, dama ko doon wax, mu ngi mel ni Niger di mel ni Madina Baye. Bu dara xewee Niger Guinée Bissau rek day dal directement Madinatul Huda, parce que xëy na Guinée Bissau ak Sénégal ñaari réew la, wante benn bopp moo fi nekk. Kon lu mel ni fu bu xewee foofu, xanaa ñu topp ndigal xalif bi, ndigal sëriñ bi, ñaan Yàlla jàmm gaaw dellu ci Guinée Bissau.
Ngir ni askan wi bare woon ren, wàllu jot ci ndox dafa bokkoon ci seeni jafe-jafe, te ñuy feddali seeni bëgg-bëgg bi aajowoo ndaje bu comité régional de développement ngir waajal seeni bile ziyaara.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, Baye Diouf nag bokkoon na ci Fédération sénégalaise de football, tey mu nekk njiital comité olympique bu Fatick. Dina dellusiwaat ci ndamu Sénégal, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ni yàgg nañoo xaar Coupe d'Afrique bi ñëw fii ci suñu réew. Aminata Goudiaby moo ko seeti woon, ànd ci ak Abdou Karim Bey.
Samba Diouf, ñu gën koo xamee ci Baye Diouf, moom nag fi mu ne dafa kontaan loolu. Sénégal gagné na Coupe d'Afrique des Nations, mu nekkoon rêve boo xam ni ëpp na 60 at ci moom. Ni mu kontaanee mënu koo nettali.
Mbégte la, parce que loo xam ne da nga koy topp lu ma 60 at, mënoo ko am, nga sa ay doom, sa ay sët ñëw indil la ko. Ala kulli xaalin foog nga bëgg, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni nit nga. Xale yi nga xam ne tey jii ñoo indi coupe bi tey, nga xam ne amoon nañu ay mag yu fi nekkoon, bëggoon nañu ko, mais Yàlla deful woon ba ñu am ko.
Mbégte bi ma am, dama lay wax leen, seetaanuma presque football bi, maa ngi toogoon te sama kuris di ñaan rek.
Ñu fekk ko ci këram gi nekkee ci Darel, mu sol ay lunettes, moom mi nga xam ni moom mooy président comité olympique bu région bu Fatick, ab ancien membre la ci Fédération sénégalaise de football. Fi mu ne xolam dafa sedd guyu, nee na ci ni nga xam ni moom la Sénégalais yi tertoo gaynde yi ak itam seen staff.
C'est dommage que je n'ai plus mes jambes de 20 ans, sinon je serai là-bas avec eux.
Muy sànni nag kàddoom ci taxawaay bi nga xam ni moom la équipe technique bi war a am ak itam fédération bi jëmale ko ci équipe nationale bi.
Bu fekkee ni jàpp nañ leen ni ñu leen war a jàppee, encadré leen comme ni leen encadré nii, parce que ak lu ñu mënti wax, muy président de la République Macky Sall, muy gouvernement am yëpp, muy le ministre des Sports en particulier Matar Ba, yaakaar naa ne effort yi ñu jëf, autant financier que physique yi ñu def ba affaire bi mën am ni, wax dëgg Yàlla mën nañu wéy di ko def.
Baye Diouf nag ab sportif bu mag la, mu jàpp ne coupe bi nga xam ni gaynde yi indi nañ ko dina indiwaat jàmm ci langue politique gi ak ci réew mi yépp.
Ñu koy jaajëfal Aminata Goudiaby. Yegsi nañu ci yëglekaay la ñu xëyee, dañu ci ànd ak Serigne Saliou Guèye.
Naka jàmm, daanaka yéenekaay yu nu xëyandool ñoom ñëpp sëgg sa ngéem boole ci dinu tàgge 13 doomu aadama yoo xam ne ni ki démb ci aljuma ji lañu ñàkk seen bakkan, ñii ci ay l'accident, ña ca des ci ay lakk-lakk. Libération yéenekaay ne aljumay démb ji kay tàngoon na jëri ci kaw tali bi, rawatina ca diggante Kaolack jàpp Mbuur utali Bignona. Journal bi ne ñaari oto ñoo njëkk a mbëkkante ca boori gin gi neew, juróom-ñetti doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. Ca Popenguine séeréer, lakk gu metti goo xam ne ab sondeel moo ko sooke moo fa am, waral ba ñetti tu tànk daal di fay ñàkk seen bakkan, seeni at toll ci 2 jàpp 11 at. Ba ca des, ñaari conseil yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ak ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo doon dem ngir fekke ji installation maire bu Manga Ngulak. Ñoom it seenub oto daal di saaraan mbëkk garab, ñu ñàkk seen bakkan. Vox Populi ne ca Gosaas itam juróom-ñetti doomu aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan ci l'accident. Yéenekaay bi ne la ko sooke moo di benn minicar bu jóge woon ca Poroxaan moom mbëkkante ak benn bus, juróom-ñett daal di cay faatu ci saase. Ña ca jële ay gaañu-gaañu moom kenn xamul nu ñu toll. Jafe-jafe yi ma jigéen njaay di dund jamono ji kenn xamul nu mu toll. Xibaar bi moo ngi ci xët u njëkk L'Observateur. Journal U15 angle corniche bi boole ci fésal nataalub ndaw si te ñuy xamal ni moom ma jigéen njaay dafa mel ni àdduna buy tukki mooy wàcc ci kawam, ndax jafe-jafe yi mu tegale ci diirub 6 weer rek ci la jànkonteek loo xam ni ku nu ko nettali sa loxo dina dem gémmiñ. Ci weeru octobre atum 2021, yéenekaay bi nee na moom ma jigéen njaay ci la ñàkk waay juróom wu góor. 2 weer gannaaw ba yaayam daal di génn àdduna. Ci weer wi nu weesu nag ci la ñàkkee boroom këram, tax mu tàbbi ci ak tenj, lakk gu metti daal di ko fay fekk, yóbbu ñetti doomam. Lii lépp tax ba journal L'Observateur ci xalima ak Mariama Gueye xëy def ci ndaw si gëstu bu yaatu ak dinu wax jafe-jafe yi muy jànkonteel. Yaatu na tey yéenekaay yu xëy di wax ci maire yi déggoon daali keroog 23 ci weeru janvier ci élection gox-goxaat yi doon am ci réewum Sénégal. Le Soleil national ne yooyee élection kay seetlu gi moo di ne jigéen ñi def nañ ci jéego yu am solo, ndax nag am na ci 18 maire ak ñaari conseil départementaux yoo xam ne ay jigéen ñoo koy jiite. Docteur Babacar Diop mooy jiite mairie bu Thiès. Ab nataalam moo nekk ci xët u njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi ne docteur Babacar Diop teg nañ ko ci kaw bokk moomeelu benn dëkk ñaari gaar, ba tax muy xamle ci biir journal bi ne dafa bëgg a def Thiès mu nekk dëkkub bañkat, taxawu jigéen ñi, taxawu góor ñi, taxawu ndaw ñi, rawatina étudiants yi. Lépp lu aju ci ger moom dina aju loolu, te it démocratie rekk la fas yéenee doxal. Les Échos yéenekaay ne booba fekk na Bamba Fall moom it ñu samp ko mu nar a jiite waat mairie bu Médina. Waaye nag moom Bamba Fall li mu xamle ci biir journal bi moo di ne bu mandat bi jeexee dootul yootu beneen mandat ngir jiite waat Médina. Mairie bu Yoff, Seydina Issa Laye moo koy jiite. Ci biir journal Les Échos mu fay xamle ne ñëwul ci bopp mairie bu Yoff ngir di fa defante wala di fa indil jafe-jafe kenn. Liggéey moo ko tax a jug te ñépp la ciy tàllal loxo. Ñu tekk ñun sunu loxo ci journal L'As. Yéenekaay bi xëy di càmbar résultat yi PDS di Parti démocratique sénégalais te góor gi national di président Abdoulaye Wade di ko jiite amoon ci élection gox-goxaat yi nu weesu. Mayoro Faye ne élection yi daal nin ko mën a waxe moo di ne soldat yu doon dem ci xare te àndunook seeni généraux. Mary Sow Ndiaye ne PDS di Parti démocratique sénégalais daal jamono ji bu bëggee jugaat melaat na mu meloon, faawu Karim Meïssa Wade ñibbisi ci réew mi. Momar Diong nekk ab analyste politique ne nan wax wax ji, PDS dañoo toogul, taxawuñu, kenn xamul fu nu jëm. Lii bokk na ci li waral li ñu nekkee li njàng mekk njàngale mi nekk ci jamono ji bu ci saafara judduwul loxo dina dem gémmiñ. Si du Quotidien ab diira ngi nii professeurs yi di jàngalekat yi gàntal classe yi ne li nu bëgg moo di ne nguurug Sénégal.
Sénégal daal di jëfe li nu xaatimoon ci atum 2018 ba tax ñu lànk dem ci classe yi ngir wëy di jàngale. Élèves yi ñoom it sonn ci loolu, tàyyi ci, dal di tàmbalee wàcc ci mbedd yi, ne ñoom it li nu bëgg moo di dellu ci classe yi dem jàngi. Journal bi ne fi mu toll nag, waajuri ndongo yi ñoo nar a booloo defub dànk, ñoom it yuuxu ba ñëpp dégg leen, ngir nguur gi andi saafara ba seeni doom mën a dellu ci classe yi. Source aané ndax nag nguurug Sénégal yabal na ci ab gouvernement ma lu toll ci ñetti ministre, muy ministre éducation, ministre fonction publique ak ministre finance ak budget. Ñoom ñëpp nag ñu nar a dajewaat ak jàngalekat yi ngir wax ak ñoom lu nu mën a dégg. Tey it journal bi nee na noonee la leen ko njiitu réew mi di président Macky Sall sante. Ñoom Sadio Mané ak seenub coupe ñoo nekk ci xët u njëkku Enquête yéenekaay. Journal bi xëy di def bilan ci kaan bi nu weesu, boole ci dinu càmbaral taxawaayu yenn ci gaynde yi ci kaan bi nu weesu. Yéenekaay bi ne Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñoom bay nañ seen waar. Idrissa Gana Gueye moom da doon réer ak a feeñ. Diao Baldé Keita, Boulaye Dia, Pape Abou Cissé ak Habib Diallo moom journal bi jàpp ne faaw ñu liggéeyaat. Ku ci mel ni Pape Gueye, Bamba Dieng, Pape Matar Sarr ak Joseph Lopi moom ay ndaw lan yoo xam ni dañ leen a war a bàyyi xel. Stade yéenekaay moom xëy di wax ci Edouard Mendy. Journal bi ne gannaaw bi mu jëlee Coupe d'Afrique des Nations bi, góolub Sénégal bi jamono ji li mu teg bët moo di Mondial des clubs bi. Record yéenekaay moom it ñëwaat ci Coupe d'Afrique des Nations bi, boole ci dinu xamal ne nguurug Sénégal def nañ ci kaan bekk prime yi lu toll ci 4 milliards ci xaalisu CFA. Ñu delluwaat ci L'Observateur, waxaat ci faatu ko Aïssata Ka ca Daara Jolof la xewe. Journal bi nee na autopsie bi la mu wane moo di Aïssata Ka laataa muy faatu piqué na crise lu toll ci 18 yoon.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Saliou Seck. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.